Waaye addunaam yàqu na.
Jërëjëf.
Waate Fall 88 628 89 90 ngeen bës ay ci woote leen.
Manto, li ma wax naa démb ni xale yi dund nañu loo xam ne duñ ko wax seen waajur yi. Tey li góor gi wax dëgg la, souvent waajur yi ñooy mujjee xam li ñuy dund. Démb wallahi maa ngi lay nettali ni la am na koo xam ne dani ma li Nabulaay dund laa dund. Lenn rek la ñu wuutee mooy Nabulaay dafa faatu, man ma des fi. Mantu, xanaa xamoo ni gore yi teg nañu coono.
Te pourtant bu continuer muñ bi ab Nabulaay lay doon.
Day faatu. Day faatu. Am na ñoo xam ne ñoo ngi ci
Ab Nabulaay lay
Demal hôpital gu nga fa.
am na xale yu jigéen yoo xam ne ñoo ngi ci yoonu faatu ndax li ñuy dund te xale yi.
Fall, boo nee dem leen rek ñu ne yow da ngay inciter à ce que famille di divorcer.
Non, non, non.
Mais du loolu.
Wallahi, wallahi.
Lu jar bakkan lamb.
Waaw.
Fa ko wax.
Allo, allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, noo def?
Mantoulaye.
Waaw.
Seen émission bi neex na.
Jaajëf soxna si, jaajëf. Metti na it. Metti na lool.
Dégg nga mantu Yenn saa yi Te xale yi koy dund mataguñu seen 20 at jàpp 40 at sax matagul.
Metti na it lool.
Matagul.
40 at matagul, ay 30 at, 35 at ñuy dund loo xam ne mag yi sëy 100 at dundaguñ ko. Mais pourtant seen jëkkër tegu leen ko de, wala bu leen ko tegee, bu leen ko tegee tamit dañoo sogle seen goro yi.
Waaye dañuy seetaan.
Dañoo mën a seetaan.
Dañuy seetaan ñuy metital seeni soxna.
Gis nga góor Góor day jël responsabilité ci jabaram. Uuf sa jabar du tee nga wax ko dëgg.
Dëgg la.
Uuf sa jabar du tee nga teg ko ci yoon. Uuf sa jabar du tee ci bim la soxlaa nga taxawu ko.
Dëgg la.
Xanaa xamoo ni goro yee ngi ànd ak njëkk yi, wallahi di kaata seen jabar yi.
Mu jëw. Est-ce que xam nga ni, est-ce que xam nga ni lu goro yi def ci njëkk yi la commencé?
Parfois jigéen
Ca la commencé, ñooy wujjeeg seen jabaru càmmiñ yi.
Ñoom ñooy wujjeeg seen jabaru càmmiñ yi di monter seen yaay contre ñooñu.
Wallahi dëgg la.
Allo.
Wallahi dëgg la.
Est-ce que xam nga loolu?
Wallahi dëgg la.
Allo.
Wallahi dëgg la.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu di la ziar bu wér a wér.
Waaw, maa ngi leen nuyu di leen ziar.
Ñu ngi lay ziar bu wér.
Sunu xol yi tooy na.
Wallahi, jéggalu bu baax.
Man de maa ngi sama appartement tout seul, mais maa ngi ñaan Yàlla rek xol bi mu bañ a am problème, parce que li ma sentir moom Yàlla rek moo xam.
Massa, massa, massa.
Maa ngi dund, maa ngi nekk France.
Massa.
Mantulaay, ñu ngi ñaan sunu seer bi. Mais man danaa leen jox témoin waa Europe, ñun tamit lu ñu dund fii.
Wallahi dëgg la.
Foofu goro yi ci jigéen yi la ñuy dal, mais ñun fii ci góor yi dal ak si la. Mantulaay, ñun deewuñu, mais man mun naa leen jox témoin yu bëri. Am na xarit yoo xamante ne sax mi ngi dox ci mbedd di dof à côté de seen goro. Wallahi la azim, wallahi la azim, man saraxule la, wante saraxule bu gëm sëñ Ba si la, saraxule bu gëm sëñ Fallou Mbàkke la. Dama nekk jullit pire, du ma waat kii. Mantulaay, ñu dimbale ñu suñu goro yi, ñu dimbale ñu. Man li ma wax ni man tamit bokk na ci, mais sëñ Babacar Sy dimbale na ma, sëñ Fallou dimbale na ma, dofuma de. Mais xawoon na am problème, mais Yàlla dimbal na ma ak sama ñaan waajur yi ak sëñ ñi ma yaakaar.
Dof.
Wante dee nañu de, ñu ngi fii de, dee nañu de. Ndax sunu dee nañu de, wallahi dee nañu.
Dëgg la.
Ñun ñu ngi fii. Góor, wallahi lazim, li ma lay wax, góor da ngay am sa doom, sa gorom mu ne doomam mu bañ a def tur sa sant, parce que location bi muy jël doomam dana déclarer femme isolée. Yow nga waay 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 waay, ñaanal ñu, ñaanal ñu, mais ñun dee nañ, deewuñu, mais def nañu. Ñu bëri ñu ngi fii di def à côté de seen goro, à côté de seen famille.
Massa.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jaajëf massa, jaajëf. 88 628 89 90 ñu bës deux.
Ñu ni famille dañuy jàppalante. Waaye goro boobu li koy fay ñëw na, jabaru doomam ji ñu takk bees la Nabu nangu woon.
Du ko nangu.
Kii du ko nangu te dina ko mbugal.
Waaw, parce que nee nañ dafa takk ñaareel.
Waaw.
15 jours après ci la Nabou décédé.
Ci la Nabou décédé.
Donc am na jabar ju fay sëy nii.
Waaw, am na Am na ku koy fay la léegi nag dina ko gis.
Waaw, baax na. Allo.
Allo, waaw soxna si.
Waaw, allo, oui.
Ni ngeen def?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax, yaay booy.
Aw, alhamdulilah, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah. Ñu ngi lay ziar bu wér, yaay.
Bëggoon na participer tuuti ci émission bi. Ngeen baal ma.
Yow rek la ñuy teglu, yaay, yow rek la ñuy teglu.
Waaw, man maa ngi wootee Europe, jarul nag may wax tur bi, mais dama bëggoon rek waajur yi xam ni doo jur sa doom 9 mois wala 9 weer. Nga yar kooku ba mu mat am jëkkër. Duma blâmer famille boobu de. Mais damay wax en général pour parents yi xam ni sa doom bu ñëwee. Mais téye ko, nga woo sa goro, nga laaj ko lu xew. Bu ko mënulee yore, yow jëlal sa doom, yow yaa ko jur, yaa ko yar, yaa ko téye ba mu yegg fu mu war a yegg. Mais bul bàyyi beneen góor di ko traumatiser. Ngeen baal ma nag, sama xol bi dafa tàng.
Dafa jeex, xol ñëpp a jeex.
Xam na ko, dafa tàng. Mais góor ñi ni ñuy fowee jigéen ñi dafa bari.
Ina waar daal.
Du question ni dama nekk Europe rek war naa défendre, war naa jël li xew dëkk ba indi ko ci beneen dëkk, du loolu. Mais ku sa doom ñëw ne la sa jëkkër daf may toroxal, sama jëkkër daf may toroxal, toogal ko nga laaj ko ba mu leer. Nga woo waajuru ku góor gi, bu fekkee doom laa ko may, bu ko munee téye na ko téye. Te Yàlla tax, bu ko mënulee téye na ko bàyyi. Jëlal sa doom nga indi ko sa kër, soom bi boo am nga naan ak moom. Ngeen baal ma àq. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Gisaguma nag goro bu bon bu toñ-toñal jabaru doomam. Gisaguma ko de. Goro yi nekk ci kër yi di toñ-toñal seen jabaru doom yi, gisaguma ñu am doom bu gën seen goro. Seen xol du sedd mukk ci seen njaboot.
Ab sax xanaa xamoo ni jigéen ñi ñoo ngi xale yi ngi ci biir kër gi togg ba añ bi pare wala ba reer bi pare, bu ñu paree dañ koy tuuri. Xam nga lu tax ñu koy tuuri? Dañ goro baa kumpaloo ak i doomam. Umu weeru koor bis boobu ba du nangoo lekk ca lekk ba. Bu ñu paree dañuy poose wala ñu dem jënd ji yëngal cere ak soow di ko lekk ci ëtt bi, war ni ko li nga togg baaxul.
Baaxul.
Te bu seen wujj percogga bi ayee ñu lekk ba suur te naan ko li nga nu mu tudd daa neex ba doyul.
Yi di la wayal.
Naan ko daa neex ba doyul. Ñoo ngi koy gaaral xale yu jigéen yi. Damaa jàppoon ni bi wolof di wax ni ku jur yërëm waxul sa doomu bopp. Bi wolof naan ku jur yërëm waxul woon sa doomu bopp. Dafa wax ni ku jaar ci jur boo gisee doom yërëm ko.
Yërëm ko.
Waaye jur yërëm bu dee sa doom képp ngay jur, àdduna bi fu mu jëm?
Du mujj fenn fu baax.
Te wallahi ma wax la benn mbir. Doon goro di pànk pànklu du ndam.
Déedéet.
Koy pànk pànklu sa Ñu jël ko.
Sa doom.
Doy na waar, allo. Allo, allo, dem na mu ngoog. Xam naa ne est-ce que du Fall fii lañ koy.
Waaw, ba suba ak jàmm incha allah.
Fii lañ koy MD.
Mantu, bëggoon naa nag lii ba la ñu koy tëj.
Danañ ko yóbbu
ñu woo oustaz.
May nga ñu 2 minutes. 10 minutes.
War nañu woo oustaz Mantulaay mu toog.
MD nee na daf ñu may di suba oustaz Mohamed dina fi ñëw.
Xam nga lu tax ñu war a wax woo oustaz nag, ñu wax ak éclairer nit ñi, ñu wax ak nit ñi.
Yaay massa.
Parce que dañuy.
Allo, massa yaay. Massa.
Salaamaaleykum.
Massa.
Ay salaam tula.
Massa, allo.
Na ngeen def?
Ñuy sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Kooku Njaga.
Waaw, moom la, waaw.
Njaga, bu leen sonn. Ki def lii, bu dee dëgg la li ñu wax, goro bi def lii.
Waaw.
Billahi wallahi watallaahi, balaa moo koy gis.
Dëgg la.
Wallaahi.
Mi ngi koy gis nii.
Ku ñu jox doomu jàmbur, teewuloo ko ni sa doom bi nga sukk jur. Billahi, bu la ko Yàlla fayul yow, dina la ko fay ci sa njaboot loo fi am.
Wallaahi.
Kum ci jox doomu jàmbur pour mu sëyal la, amaana sa doom bu góor sax yoru ko, mu ngay góorgóorlu te xamoo ci dara.
Lay dëgg la.
Nga jël doomu jàmbur teg ko li nga xamante ni yow leer na leen ni yow boo toogee ci sa ruq mën a kan yow doo nangu ñu teg ko sa doom bi nga sukk jur. Billahi, da koy gis. Jërëjëf.
Jërëjëf.